Yaa ngi doon wax léegi léegi Pape Alé Niang.
Waaw, mu ne maa ngi gis benn affaire buy jeu buy relaté noonu daw si RTS 1. RTS 1, 40 ans ña fa nekkoon am nañ fa 40 ans. Te ba léegi ñoom nee na dañ bëgg di fayee ko ay toog muy dox. Da ngeen ñu dimbali te Yàlla moo tax quoi. Wa Pape Alé Niang dafa ñëw dagg salaire dafa nekk yëpp, parce que ñoom ñu nekkoon, xam nga RTS xam lan la woon. Wa télé dóoru kaale woon, dóor marto. RTS mu wax dëgg Yàlla, wala képp kuy sénégalais, RTS bàyyi am na kenn daaw ko seetaan sax. Ba mais ay màggat ñoo ko doon seetaan, ay maire yu màggat ak ay paa yoo xam ne ndeysaan xool mënul dox, ñoo doon seetaan RTS. Wax dëgg bii man ñi ma gis ñoom RTS. RTS ñu ko doon seetaan ñëpp ay màggat lañu, ay paa, te journal moo leen fa bàyyi. Bu journal bi jeex, ñu jàppale seen maire yooyu, seen paa yooyu noonu. RTS mu ngi gis mu invité benn jeune boo xam ne xool sénégalais la, maanaam bañkat wala kuy kaas, mais comme yeneen chaîne ni ñuy appliqué ay 2STV ak amee ay Walf, ay Sen TV, ñooñu lu ñuy kaas. Mais est-ce que mu ngi RTS wax loolu? Mais Pape Alé Niang ko bi mu ñëwee dafa moom noonu fal directeur RTS. Moom bu baaxee moom la, su bonee moom la. Moom am na droit arrêté salaire yi, mu arrêté ñooñu seen toog muy dox boobu, ndax mënoo nekk foofu liggéeyoo, xëyoo, du fayee ko par 100 000 francs. Ñoom dañu bëgg lekk nañu wala dañu bëgg séddoo dëkk bi quoi.
Ay fonds lañ am
Yow fii ñaata ponkal ñoo fi nekk di xëy di gont, amul sax weer 50 000. Yow ngay toog muy dox ba pare nga naan da ngay kaas. Pape Alé Niang, li nga def noonu noonu la daggal ndeyu salaire yëpp. Loolu moo yomb trop, loolu dafay yomb trop.
Nee na leen seen fond la quoi, ñoom ñoo ko ñoom
Seen fond c'est fond, mais yow retraité, yow retraité am na.
Waaw.
Fi àdduna léppay jeex. Seen fond ban, parce que ñoom fi ñu nekkoon moo nooy. Chaque weer ñu jox leen 100 000, ba mais ay crédit 20 000, internet doo ko fay. Paa yi doon liggéey RTS boobu, ndax boo xoolee RTS ay paa rek a fa nekkoon, ay dóorkat rek ñoo fa nekkoon seen biir. RTS moo ëpp Sénégal, moo ëpp si télé yi. Ngan di télé la nga tey benn de ñaar la, te am na beneen bu nekk ko ministre de l'intérieur, bu nekk intérieur foofu am na.
RTS 2.
Wa town wa bokkul RTS 2 de. Bokkul ba tey. Mais RTS ñoom seen télé boobu moo ëpp télé, terrain bi moo gën a ngand, am na ay immeuble, am na ay lépp. Wa Pape Alé Niang da nga ko fa fal pour muy defar. Dégg naa leen ñaan dañuy marche ak dañuy réunion ndax seen 100 000 yooyu jox ne cent, mais cent ku bëgg 100 000 da nga koy liggéey. Sonko lu leeral la wax rek, job lan wax, liggéey.
Changement la ñu wax quoi.
Changement quoi. Ñu lan mooy changement? Mais ñi dañuy kontaan, mais tey ko waa Colobane yaa ngi ko yëkkati lépp. Te pourtant neexu su xol. Mais li ñu wax tamit, mais booy nangu nan ko. Dëkk bi war na ko occupé. Dakar capitale da nga ko war a defar. Dakar du région de village, Dakar capitale la. Il faut ñu xam loolu. Ñu fi daan seen doole, mais ni ku nekk nag yow mënoo ñëw si benn koñ ba amee occupé nday buntu këru jàmbur, occupé fee, occupé fële, ndax lan? Da ngay liggéey yëpp. Pourtant gars yi ñu ngi liggéey te tooñuñu nit. Am na ñoo xam ñu ngi liggéey te xamuñu buntu kër jàmbur. Am na ñoo xam ñu ngi xëy di gont, ñu ngi liggéey seen biir néeg. Métier dafa baax si nit, métier góor dafa am métier. Man su ma neexee léegi fii laa jaay du wut sama ay triangle 5000 francs. Su ma ko dépassé léegi xool, su ma neexee 5000 francs ma dépassé ko 5000 francs, ma dim samay frais 5000 francs, 5000 francs kese wate balaa maa tëdd am 30 000 wala 50 000. Sama cinq couleurs laay jënd rek, wate peinture acrylique, wut samay triangle, dag sama taawal, une sama benn petit xool gilates weexal mu wow ma teg. Xam laay jëli après xool ay mbalit lay for, ay mbalit te mbalit yi lay for, maanaam xool poubelle mbalit mi boo ma ko joxee ma liggéey si xaalis, jaaree ko nga toog ko si biir néeg. Maanaam xoolal te mbalit yi ngay jël si mbuus yi di ko sànni si poubelle bi, man boo ma ko joxee ma liggéey si xaalis boobu. Te mbalit la, lépp lay collage, muy négo cigarette beeg, xoolal lépp lay wete collage, wete génn si ay nit ba boo ko peinturé teg ko, waaw yow da nga koy jënd. Wete xobu garab sax jaay naa ko, ay xobu garab, niim yi ngay seeni niim yi nii niim, man niim sax jaay naa ko tableau niim.
Artiste peintre.
Tableau boo xam ne yëpp ay xobu garab.
Mais en tant que foofu lay ñëwee, artiste peintre bi nga doon, est-ce que kon yaa ngi gis si bopp si bopp SODAV?
Non, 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 non.
Ngoné Ndour lañ falaat.
Non, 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 c'est que xam nga fii, mais affaire de clan moo yàq Sénégal. Ñu affaire de clan moo ñu sonal. Problème boobu noonu moo am instant bi nii, affaire xool SODAV ba Ngoné Ndour yéegaat.
SODAV waaw.
Parce que Ngoné Ndour léegi mu am fa 10 ans. Ah, premier mandat am na ko fa. Ngoné Ndour amaat deuxième mandat.
Ngone Ndour ñëwaat amaat troisième mandat.
Troisième Mandat, waaw.
Ñëwaat amaat quatrième. Non, parce que moom ña koy wooteel mooy ña fay liggéey biir SODAV. Artiste nag ñoo bëggatul Ngone Ndour diriger leen, te Yàlla moo tax. Wax na ko lu ñaaw, xasunu ko, saawam ko, mais dañ ni dañu xool ni SODAV di doxee ak artistes yi ñoom ni ñu ko bëgg a dawalee. Ngone Ndour loolu xamu ko, mënu ko. Ñu ngi koy ñaan nag mu jóge SODAV te Yàlla moo tax quoi. Ngone Ndour mu abal nu point. Waaw, ndax mënuñu créer SODAV artistes yoo xam ne xool doo gis dërëm. Am ñaar artistes fi nekk duñu gis dërëm, dërëm 100 francs duñ ko gis foofu. Da ngay am say son, am say lii, doo am dërëm. Ba mais ay tabaski ñu naan ay 20 000 francs. 20 000 francs ba lan la mën a nit?
Yow ñaata nga mos a jot si SODAV?
SODAV de mos naa fa jot ba xool benn 100 000 ak benn 30 000, benn 20 000. Waaw, loolu de enquêté naa ko te xam naa ma li may wax sax moo tax ma enquêté foofu loolu. Mais am na ñoo xam mosuma enquêté dërëm te ñoo
Soixante mille, 20 000 ak 10 000.
Waaw, ak benn 100 000 boo xam ne si jamono ko Covid bi la woon quoi. Billaahi.
Yow mais 10 000 encaissé nga kon, yow gars yi encaissé kon, yow ay ñoom kii Xalifa rapport.
Waaw.
Demoon kaas rek ne nañ fi jëlee Ngone Ndour bëri na.
Waaw, mais am na ñoo xam te ñoom mais amuñu carte. Xam nga SODAV tamit, xam kan la reconnaître? Ko am carte. Waaw, mais am na ñoo xam ne ni amuñu carte. Waaw, man d'accord naa nga yor sa carte, yow mi yor carte moom xaw am nga droit kaas SODAV. Waaw, mais artiste nag léegi ñoom ñoo bëggatul sax SODAV, parce que SODAV fayul. Da nga leen wax sax ñu ne ah waaw, SODAV fële waaye sax xaj quoi. Mais ñu ñaan rek ngir Yàlla nanu jàppale artistes yi. Da ngay feebar, doo am loo fajoo. Gis nañ fa jamono passé nii bi da ko doon ketal.
Waaw, si si.
Xam nga loolu dafa ñaaw.
Artiste moom vraiment des na nag quoi seen biir yéen.
Te bi jaaxo wax na loolu. Big dégg ni xam yenn gars yi peut être dañoo gedd hip hop bi, dañoo gedd game bi, parce que SODAV mi ñëw war a taxawal artistes yi moo ma jaaxal. Ba pare am na benn budget bu mu bëgg leeral, benn xaalis boo xam ne ni maanaam mairie Dakar moo ko joxe 1 milliard pour artistes yi. Waaw, xaalis boobu laa bëgg, waa laa bëgg tamit xool gouvernement bi ñu dox ci xaalis boobu noonu, ñu xam xaalis boobu wala fan nañ ko dugal, ndax rappeurs yi seen mbir ñoo ko séddoo wala gars yi ñoo ko def affaire de kumba am ndey, kumba amul ndey, wala nu mu demee noonu quoi. Parce que hip hop bi moo bëri ay dóorkat, Sénégal moo bëri ay sàcc bokk.
Mais est-ce que dóorkat yi dóor, est-ce que nekk problème hip hop ba yaa mouvement Y'en a marre ñëwee la gën a am?
Non, loolu lépp xool fa la jógee, lépp mu ngi jóge si Y'en a marre. Sàcc bu am rek si artistes yi, sàcc boo gis fii Sénégal ba pare, même sàcc yi nga gisoon ñoo ñëwaat, wata mbubb yee changé rek, mais sàcc yi ma gisoon ñu toog, même sàcc yooyu ñoo ñëwaat. Maanaam dafa mel ne que yow nga ñëw tey sol costume, gannaaw suba nga ñëw sol caaya ak sabadoor.
Parce que gisoon Y'en a marre ba muy door, yow yaa ngi woon.
Maa ngi woon Y'en a marre. Ñu bëri di kaas fii, ñu ngi woon Y'en a marre. Léegi ana wata njëriñu Y'en a marre? Bu Sonko di xëy, est-ce que gis nga waa Y'en a marre? Ay kër yi fu mu xaax nga doon gis, ay demi problème, ay nit dof. Mais ñun nan doon jàpp.
Karim, il est engagé.
Waaw, Karim naa est engagé quoi. Te nit te li ma leen wax noonu moom dëgg la quoi. Man rapport yi amu see kenn ñoom ko loo xam ne, mais nit ki am na loo xam ne boo ko nekkalee wet askan bi rek, yee man dama lay laaj quoi. Moom Karim toppul kenn, mu ngi si combat am. Te li mu wax leer na. Rappeurs yi ñun amuñu fu ñu far. Ñun tey bu subaa suba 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 suba, xool bu population bi fal Diomaye suba, bu ñu soppalikoon ñun soppaliku, parce que waxuñu woon lii. Ablaye Wade xool moom na ko génnoon ni ko xoolal gor sa wax ja. Bu ñu koy joowoo son Abdoulaye, faut pas forcer ma ñàkk suma Abdoulaye. Loolu comme tey su man dañ doon nekk yenn maa ko di for mbali ba sama ndigg yi nii di metti.
Ok, ba Abdoulaye Wade jógee ba léegi daal ngeen noppi, ngeen changé.
Mais kon wala ma ne wan ni la mouvement yi ngay gis fi yëpp Ay dóorkat la.
ay dóorkat.
Moo tax Sénégal il faut ñu bàyyi seen xel, na ku ne xool sa intérêt. Affaire bi xoola ku mu nekk nga far foo neex, mais na ku nekk li gën sa problème. Te ku ne am nga xarit, te ku ne am nga ku lay dimbali. Yow da ngay xëy, da ngay lekk, da ngay naan, da ngay añ, da ngay am soxla, da ngay am ñoo xam ne xool yaa leen war a defal. Mais léegi yow loolu boo ko amul léegi bay foo jëm? Da ngay wër di xeex rek, ñu lay jàpp kaso, ngay jaabante ba kañ, di xeex kaso ba kañ, di xeex ba kañ? Te boo duggee si kaso bi xoolal benn benn nit ñoo lay waxal, boo duggee fàtte nan la. Dina xam ne Sénégal Sénégal la, ñoo ko mën a defar.
Rang kunkang fooy daanele?
Waaw, fi may daan la mooy di leen bëgg bu baax, yow di la bëggee, di bëggee bàyyi képp ku sibu chaîne bi, di nuyu tamit sama jabaran, sama soxna, ndax moo ma solo di moo ma habillé ko.
Ah, kon marié nga?
Waaw.
Loolu gars yi yëguñ ko woon, kañ la? Yàgg na.
Non, gars yi yëg noonu ko yëg. Waaw, maa ngi koy nuyu te di ko ñaanal Yàlla bu baax Yàlla na Yàlla barkeel diggante bi.
tamit. Macha Allah. Soxna si ma ngi Dakar.
Non, mu ngi si dëkku àll yi quoi.
Ah, foofu nga denc.
Waaw, mu ngi si dëkku àll yi quoi.
Mais na ñëw Dakar, daa war a ñëw. Soxna day soxna daa war a ñëw su pegg.
Bàyyi ko mu dem.
Déedéet, dinaa ko mu ñëw su pegg.
Bàyyi ko mu dem bay quoi, mu jege tool yi quoi. Di bëggee tous les citoyens sénégalais et puis di la ñaanal jàmm ak salaama ran.
Kum
muy gaaw.